الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an la, ashhadu anna
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
la hawla wala
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami diina. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati wa salati al-qa'imati wa ba'th maqama mahmud alladhi wa'adta. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allah tabaraka wa ta'ala bil huda wa dinil haqq liyukhrija man sha'a min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Fa adda al-amana wa ballagha ar-risala wa kashafa al-ghumma wa nasaha al-umma wa tarakaha ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa radiya Allahu an as-sahabati ajma'in alladhina sadaqu ma ahadu Allah alayhi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa da'a bi da'watihim ila yawmi ddin. Ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Mbokk lislaam yi, ñu ngi tàmbalee di xiirtal sunu bopp, di soññ sunu bopp, di leen soññ ci ñu wàccoo ak les mesures barrières ci feebar bi nga xam ni mooy Covid-19. Gis ngeen mi ngi mel ne luy amaat doole di gën a law ci doomu aadama yi ci àddina bi yépp. Yóbbu na fitu ñëpp, indi na ay jafe-jafe yu bare bare ci ay bakkan yu rot, ci ñu feebar, ci koom-koom bu dellu ginnaaw ndax activité yoo xam ne dafa wàññeeku. Kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu fànqal ñu feebar bi ci réew mi ak ci àddina bi yépp, lu xaj la ci yërmandeem moom subhanahu wa taala. Waaye nag nañ wàccoo ak mesure barrière yi nga xam ni ñi seen xam-xam màcc jëm ci feebar yu mel nii moom lañ ñu digal, lu mel ne takk masque yi, loxo yi di set, moytu bërëb yu bari mbooloo yoo xam ni mën nga faa bañ a dem. Bu ñu defee matuwaay yooyu ñu jël ko, li ki des nag ñu bàyyi koog yërmande borom bi subhanahu wa taala. Islam jàngal nañu prévention, jàngal nañu précaution, jàngal nañu fagu ak fegaru, fagaru ak fegu, xudu xisrakum, ak lépp loo xam ne rek xam nañ ko ci xaddis yi, ci dañoo war a daw mbas, sori mbas. Tënk bi mooy loolu. Kon Yàlla na ci borom bi defal tawfiq. Su ko defee mbokk yi, ngeen gis ne fan yi rek am na lu xew ci réew mi, ci benn ci goxu réew mi, am ku jóg yëkkatiwaat woote boo xam ni boo ko seetee ba seet li mu wund yëpp woote seytaan la. Yàlla nañ ci borom bi musal. Te loolu du guléet, njëkku fi te du mucc. Boo demee ci téere yi, rawatina ulema yi li ñu bind ci mbiru axiru zaman, mbiru ashratu saa, Les signes de la fin des temps, wala de la fin du monde, wala de la fin d'un monde, di nga ci fekk ay tegtal yuy wane ni ñuy woote lu dul dëgg, ñuy woote réer, di woote jëme ci yoonu seytaane, ak luñ ko mën a layele ak lu mën a yéem doomu aadama yi, dañuy gan di bari. Ñii di woote nubuwa, yonent, ñii di woote risaala, ñii di woote téere bu ñu wàccee ci ñoom, ñii naan may diw bu dellu si, nangam ak nangam, lu ne dinañ ko woote ba comboxtalu fitna ba mi ngi feeñ ci dikkub masiixu dajjal, le faux messie. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn yonent lu dul wax na xeetam nañuy muslu ci masiixu dajjal. Kon lu ko jiitu sax moom nga xam ne kon loolu doy waar lay doon. Kon woote yi nga xam ne day am ci diggante bi yëpp day préparer loolu. Ay dajjal yu ndaw ñooy woote ay caaxaan, woote baatil, woote mbiru seytaane, waaye ay dajjal yu ndaw lañu, ay imposteur yu ndaw yoo xam ne ñu ngi préparer dikkuk imposteur bu mag ba, muy masiixu dajjal, le faux messie. Kon nag su ko defee mbokk yi, li nga xam ne moo war a nekk taxawaay jullit bi lu jiitu ci lu mel nii xew fan yi ci réew mi, te nee naa la njëkku fi te du fi mucc, mooy dellu ci borom bi subhanahu wa taala, làqu ci moom, feddali ñaan biñ koy ñaan mu tënk ñu ci siraatal mustaqim. Donc c'est pas par hasard que ci fatiha ñoo am ihdina siraatal mustaqim di ko jàng ci julli bu nekk. Lu ama am solo la. Bu ñu amul ndimbalu borom bi subhanahu wa taala, du ñu mën a tënku ci siraatal mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim. Yow rek, yow kese, yow dong la ñuy jaamu, waaye yaa ñu mën a dimbali ci ñu jaamu la, ci ñu tënku ci siraatal mustaqim. Kon nag tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu toogee di wax ak saxaabatul kiram, mu tracé ci suuf si benn yoon bu jub, nee na lii mooy siraatal mustaqim, wa anna hada siraati mustaqima, ni ko alquran waxee. Mu ne waaye nag am na ay subul, ay ñoll yoo xam ni mooy yoon yi dëng. Mu ne yoon yi nag na ngeen leen moytu, yoonu seytaane la. Kon loolu dafay wane ni dara mën naa niru sax lu jub, waaye boo ko toppee ba topp gësam ko, di nga xam ni yoonu seytaane la, xutuwaati seytaan. Yàlla nañ ci borom bi musal. Loolu nag responsabilité ulama yi la ci ñu koy leeral. Ulama yi ñoo war a leeral loolu. Kon taxawaay jullit bu njëkk mooy ñaan saa su ne borom bi dolli la tawfiq ci tënk la ci siraatal mustaqim. Rawatina buy mel nii feeñee, nga dellu ci borom bi balaa nga ciy commentaire, balaa nga ciy wax, di ci xuloog, di ci coow, da ngay dellu ci borom bi subhanahu wa taala ne ko maa ngi lay ñaan nga tënk ma ci siraatal mustaqim, maa ngi lay ñaan loo xam ni du dëgg nga soril ma ko, loo xam ni dëgg la nga may ma ma ngoñ ci. Allahuma arina alxaq xaqan warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wala taj'alhu multabisan alayna fa nadil waj'alna lil muttaqina imama. Ak ñaan yu mel noonu. Kon jullit foofu lay commencé, lislaamal sa taxawaay. Mais bu fekkee da nga bëgg lu xew rek nga tàllal sa làmmiñ, werante moo la ci neex daal, werante, xuloo, vidéo bi wax na lii, waxul lee, yow loo comprendre, yow nangam nangam, ku nekk ak li ko Yàlla may, nangam ak nangam, yow lu tax nga contre ko, nangam ak nangam, yooyu yëpp mën na ñëw après, mais d'abord dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ndax moom mooy gindiwaate. Muslu ci seytaane ak ay pexeem. Nga ne allahuma rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ak yeneen ak yeneen ci ay ñaan. Seytaane dafa bëri pexe, amul doole waaye dafa bëri pexe, amul kattan waaye dafa bëri pexe. Fa qaatilu awliya sheytaan inna kayda sheytaani kaana daifan. Moom ci boppam ay pexeem amul boobu solo, waaye day naxaate. Gaa kattan moom amu ko, day naxaate rek. Alxaruur la ko alquran tuddee, le trompeur, le trompeur. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Alquran mu ne bu leen dund àddina bi nax, bu leen dund àddina bi nax, pal bi ngeen fii wut ak alal beeg maa jiitu di yëg, bu leen àddina nax. Jeune laa, damay dund noos, Bu leen àddina nax. Waaye tamit naxaatekat bi bu mu leen nax mooy kan? Mooy seytaan. Ki Yàlla désigné bind ko ba ne kii naxaatekat la, kon kooku soo ko toppee yaa bëgg ko la nax. Te Yàlla waxuñu ne rek naxaatekat la, dafa indi ay tegtal wax ñu ci alquran ne nii ak lii mooy melokaanam, te it nii ak nii la bëgg def ak yéen. Man nag lii laa leen dig, yoon bi laa leen tëralal, kon bàyyi ñoo ak suñu bopp. Te loolu seytaane xam na ko. Képp koo xam ni seytaane mënal na ko dara mooy koo xam ni lu toll ni li nga sori Yàlla subhanahu wa taala, lu toll noonu la la seytaane di mënal. Lu toll ni li nga sori borom bi subhanahu wa taala, lu toll ni li nga bëgg a jiital ci àddina, lu toll ni li ngay topp sa bànneexu bakkan, lu toll noonu la la seytaane di mënal ci ay fexe. Waaye lu toll ni li nga bëgg a nekk jaamu Yàlla kese rek dong, di wut ngërmande Yàlla kese nga bëgg, tënku ci li Yàlla santaane kese nga bëgg, sori li mu tere, tënku ci siraatal mustaqim, tënku ci téeréem li mu wax alquran, tënku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yónni sunnaam, seytaane du am pexe ci yow. Wala boog bu la faqasalee di nga taxawaat, di nga jógaat taxaw. Kon nag ñu xamee ko noonu, dellu ci borom subhanahu wa taala, ñaan ko mu tënk ñu siraatal mustaqim, ñaan ko mu soril ñu seytaane ak ay pexe. Ba noppi nag gën a may nopp ak déglu ñi nga xam ni xam nañ leen ci diine, ci xam-xamu diine, ci ragal Yàlla. Ñooñu ngay déglu. Booy déglu seen commentaire ak la ñuy wax ca la xew, doo réer. Waaye léegi ñu réeral lu bari, ñu bari ñu réer, rawatina xale yi, jeunes yi. Li leen réeral mooy wóolu seen xalaat, doyloo seen bopp ak bëgg a werante ci masala yoo xam ne dafa laaj xóotal ak géeju ak xam-xam yoo xam ne soo amul outil yooyu waroo cee dugg di werante. Mais bu fekkee vidéo boo gis rek nga ne mën naa ko analyser, waa ji li mu wax dëgg la, fekk waa ji dagg na benn catu aaya, inversé benn xadis, nettali yëfu lu mu géntoon ak nangam nangam. Boo amul outil yi, ñu ne la waaw nit ku baax mën naa gént Yàlla nangam, nga ne waa gis nga kon waa ji dafa gént. Ñu ne la waaw alquran tamit nangam, xadis nangam. Boo xamul yooyu dañ lay réeral. Te képp koo xam ni jóg na pour réeral nit ñi, foog seytaane jox ko ay pexe. Il faut mu am loo xam ni su ko waxee nit ñi danañ ko mën a dégg. Bu fekkee day wax waxu kannasu, kenn du ko déglu. Kon foog waxam am ci loo xam ne day mën a xëcc nit. Moo tax dina am ay niru dëgg ci biir. Mais nag xam-xam, dégg nga, mooy tax nga xàmmee ci façon bu leer que ni woote bi woote seytaane la. Kon nag wéeru ci borom xam-xam yi, dégg nga, am confiance ci ñoom, koo xam ni da nga koo xam ci xam-xam, ci géeju ci lislaam, xam ko ci ne sa imaam la, sa ustaaz la, ci lislaam nga ko xam ay ati at, ci loolu rek nga ko xam. Yu mel ni bu xewee nga ne ñukk xeeb ko fa, xeeb la mu jàng, xeeb la muy jëf ci diine, may nopp keneen koo xam ne da ngaa dégg rek ay mbiram wala nga dox rek dajeeg moom, boo sàngoo am nga ci responsabilité, am nga ci responsabilité. Moom lay wax jeunes yi toujours, lu mel noonu bu xewee, lu tax doo dem laaj sa imam ni ko lii ma dégg di daf ma jaaxal, mu firil la ko, faram fàcceel la ko. Mais du ñu def noonu. Di nga gis benn waay boo xam ni 20 ans muy julli ci ginnaaw imaamam, aaya bu nekk imaam bi wax na ko, xadis bu nekk imaam bi wax na ko, firil na ko lu nekk ci fiq. Jékki-jékki benn waay woote lu ko neex, du sax bëgg a waxtaan ak imaamam ci loolu, day topp loolu. Wala xanaa mu dem ba sonn mu ñëwaat ci imaam, nga baal ma de, man fan yi damaa sonn, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Fekk da ngaa mujjee fi nga waroon njëkkee, da ngaa mujjee fi nga waroon njëkkee. Keroog ki ma laaj dem seeti gisaanekat bi, kooku jaar ak moom fu doy waar loo xam ni moom kersa mayewul sax ñu koy nettali ci xutba. Ba mu ñëwee di ma wax, dama ko ne da ngaa mujjee fi nga waroon njëkkee, parce que masala boo soxla l'islam am na ci atte, sharia am na ci atte. Boo ñëwee ci imaam laaj ko, dana la wax atte bi wala mu boole la ku xam atte bi. Ku nekk ci la mu géeju. Imaam bi tamit xamul lépp, di jàngul téere yëpp, xamul lépp, du masala yëpp lay jekku saa su ne, mais dana xam nuñ koy lijjante. Kooku imaam yëpp xam nañ ko. Nga ne fa ñukk imaam bi dem seeti benn waay bu dugg ci benn barak fële, takk ay xarfu fuufa, mu jëflanteeg yow jëflante yu ñaaw ba nga tiit ba xamatoo foo jëm, nga dellu si léegi nga ne ana imaamu jàkk ji, imaam de man lii, imaam man lii, imaam man lii. Kon nag am référence dafa baax. Kon nag Solo. Kon ñu bari ñu fi réeralaate, ñi ñi këf ñëpp, ñi ci ëpp, boo waxtaan ak ñoom da ngay xam ne ñu wóolu seen bopp lañ, te seen aliwu guddul, seen jàng bënnul, ñu wóolu seeni xalaat. Je pense que, je crois que c'est logique, loolu rek ngay dégg. Ah, lu jar a bàyyi xel la, surtout xale yi nag. Maa ngi attirer seen attention bu baax ci loolu. Bàyyi leen di weranteeg borom xam-xam yi, de leen leen poser question ci yar ak teggin. Luñ la wax, bu la doyee nga jël, bu la doyul nga seet beneen borom xam-xam. Mais werante bi ak weddi te géeju woo ci masala bi, parce que masala bi boo ko xamoon doo laajte. Te tam nañu bàyyi di laajte te fekk da nga am tontu ba pare. Bu fekkee da nga am tontu bu la doy ba pare, bul tànqal nit ñi, ngeen baal ma, bul laajte. Te da ngay gis koo xam ne da lay woo, balaa ngay pare li nga koy tontu, xam nga ni moom lii la bëgg, nga tontu ko, parce que loolu la am ci tontu. Am na tontu bu mu bëgg nga wax ko. Nan ragal Yàlla. Te booy laaj da ngay sellal, da ngay am intention wu ñu jox la solution. Mais laajte pour laajte rek, bëri wax ak bëgg werante rek ak confronter borom xam-xam yi. Da nga gis ñoo xam ne tamit minute bu nekk ñu woo benn borom xam-xam ci benn masala bi, laaj ko, kooku wax leen lu leer, ñu woo keneen, kooku wax leen, ñu woo keneen. Après ñu woowaat la ne la: "Waaw, mais dama la waxul woon ne woowoon naa tam borom xam-xam bale, mu ne la lii lee." Ma ne la raccrocher, parce que kooku man wóolu naa xam-xamam. Fekkee laaj nga ko, ba la waxee rek doy na, bul ñëwaat ci man encore. Comme ça su ma waxee nga jëlaat sama wax yóbbu ko ci moom, jël waxam indi ko ci man. Lii mooy lan? Ñu ragal Yàlla, bañ a fooyee l'islam bi ak bañ a fooyee borom xam-xam yi. Su ko defee kon loolu moo tax yu mel nii su amee jaxasoo yomb. Kon nag nañu bàyyi xel démarche boobu, c'est très très important. Démarche bi fi nga koy jaaree, c'est très important. Du fu la neex nga koy jaaree. Boobu am dëgg, du fu la neex nga koy jaaree. Kon loolu c'est important. Su ko defee nag kon seytaane bëri na ay pexe, waaye borom subhanahu wa taala waxoon na kon ki nga xam ne man daf maa bëgg a jaamu, tënku ci li ma ko tëralal, mënoo dara ci moom, amoo benn sultaan, benn pouvoir ci moom. Da ngaa war a wóolu loolu daal ne comme Yàllaa ko wax noonu la. Yàlla bi bind seytaane, mais seytaane mënu koo ëpp doole. Kon nag naa tënku ci li ma Yàlla wax. Boo ci tënkoo, seytaane du la mënal dara. Seytaane ci boppam seede na ko. Wa qaala shaytaanu lamma qudiya al amr inna Allaha wa'adakum wa'da al haqq wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana liya alaykum min sultaan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi. Borom bi ne yowmal qiyaama, xoolal lu xewagul, mu indil ñu xibaar bi pour dimbali ñu. Donc un homme averti en vaut mille, bul wax sax deux. Mu ne bu ñu demee ba atte yëpp nag, seytaane rek taxaw. Wa qaala seytaan lamma qudiya al amr. Moom Yàlla da lam leen diggoon def na ko, mooy ni ku fi def lu baax indi ko, mi ngi nii, fay nañ la ko, fulandi ko. Ku fi def leneen mu këpp ci sa kaw. Àjjanaa ngi nii, safaraa ngi nii. Man nag ba Yàlla waxee loolu nag, man tam parallèlement dama leen diggoon loo xam ne dara du ci dëgg. Fa axlaftukum, war naa leen. Waaye nag attention quand même, na affaire bi leer. Wa ma kaana liya alaykum min sultaan illa an daawtukum. Amoon benn pouvoir ci yéen, dama leen xiirtal rek, woo leen ci lu leen neex, ngeen fekk sama ci loolu. Kon nag bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Voilà le testament de Shaytan le jour du jugement dernier. Alquran indil ñu ko déjà, tegal ñu ko. Alquran dafa yéeme de. Kon nag sama genre yi, bis bu nekk nga nekk ci lu la neex, nga ne seytaane ba mën de, man kay seytaane daf ma mën. Dafay bëgg a yomb de. Bu la mënee rek dafa am foo sore Yàlla. Kon seetaatal gaaw nooy jege borom bi subhanahu wa taala. Détourné ay milliards république bi, def lu la neex, yàq deru nit ñi, leb doo fay, sos lu ne nga nekk ci njabar, rusoo ci dara, nga ne seytaane def moo ma mën, maa ngi jéggul de, seytaane def ma mën. Dafay yomb de, dafay yomb. Waaw, da ngay wut a nekk jaamu Yàlla nag, wut a jege borom bi subhanahu wa taala, wut a tënku ci moom mu dimbali la. Yàlla loolu rek lay xaar. Kuy dox jëm ci borom bi, borom bi dafay daw ñëw ci yow ci waxin, téye la ne la yow sama jaam ñëwal. Fekkee da ngaa féttéerlu nag, seytaane këf la, foye la. Su ko defee loolu moo tax nga gis woote boobu borom xam-xam yi ñoo ko war a leeral. Du nga dégg nit ñi ne waaw na état bi na jóg ci li, état bi jóg ci li. Kuy xaar loolu fii, Di nga fi yàgg, parce que d'abord du sax mission état bi, te même état bi bu ko bëggoon def mission sax du mës a mën fu nekk état bi teg fa benn policier ba ku wax rek ñu ne bon, est-ce que li mu wax alquran la, est-ce que li mu wax nangam, loolu amul. Kon li gën a wóor mooy jàngal nañu l'islam, jàngal bu wér, jàngal leen tawhid, jàngal leen alquran, jàngal leen sunna, ñu xam. Bu ko defee lu ñu dégg mën a défendre seen bopp déjà mentalement, xam seen référence, lu leen jaaxal tam ñu xam nuñ koy lijjantee. Loolu moo mën a protéger jullit yi. Mais état, c'est un état laïque, mission du protéger diine, déedéet. Mission moom mooy ku nekk diine bu la neex nga am ko te ñu may la jàmm ci loolu, tant que yaa ngi may nit ñi jàmm, doo indi fitna, li ñuy wax trouble à l'ordre public wala yu mel noonu. Loolu mooy mission état laïque. Kon nag léegi bu leen fi changer mission état bi pour jox ko beneen mission. Sénégal nu ñu bëggee lu yomb, pourtant bu ñu leen waxee nañ appliquer charia ñu ne loolu dafay indi problème, ba pare ngeen bëgg a jox état laïque bi benn mission charia. Sénégal yi ñoo bëgg lu yomb, yaa subhanallah. Su ko defee kon responsabilité ulema yi, sëriñ si, prédicateurs yi ci protéger la foi des musulmans, lijjanti leen masala yi, leeral masala yi, loolu état bi terew ko. Responsabilité boobu nañ ko jël d'abord, jarul jël ay yet wala ay jaasi, nañu leeral masala bi daal ni lii lii la, baatil la, du dara, julli di xamee ko noonu, ñu bàyyi waajoojo ay mbiram mu fay. Su ko defee nag ku sañ a jël alquran daal ne firi nga ko ci làkk bi nga dégg, ñu bañ ko def affaire làkk, parce que soo nee ci pulaar la sa léegi benn waaye daal ne man pulaar laa, pulaar dafa riche, yéen wolof yi naa ngi subhanallah, ci réew mi ñoo bëgg coow. Donc loolu tax sax ma éviter terme boobu, mais li am solo mooy gis nañ ko ci sous région bi yëpp. Gis naa man benn vidéo Mali, benn waay kabar moom tam di julli ci bambara, benn waay kabar di julli fële ci Awsa ci Niger, benn waay fii tam kabar na ne maa njëkk a julli ci wolof, daf ko damoo de. Loolu yëpp ni mu dajee noonu sax c'est louche, ah c'est louche, parce que lu tax ñu jékki-jékki rek yëkkati loolu noonu. Waaye yooyu yëpp nag ay mandarga la ci axiru zaman rek, maanaam fooyee alquran ak fooyee nubuwa ak foowee ne Isa moo dellu si, na ngeen ci bàyyi xel bu baax mbokk yi, feeg àddina di tukki yooyu dina gën a bari. Ak foowee kaaba gi, na ngeen ko seetlu tamit, kaaba gi du fii ak fële la, xëy na du woon fee ak fee la, na ngeen ci bàyyi xel. Ak bëgg a jox jigéen ci diine ji cër yoo xam ne du cëram, te am na yeneen cër ci diine yoo xam ni war na ko mën a doyloo, comme léegi affaire imaamu jigéen ak nangam ak nangam, yooyu yëpp na ngeen ci bàyyi xel. Kon alquran boo ko xasee ba firi ci beneen làkk bu mën a doon rek nekkatul alquran, kàddu doomu aadama la, te alquran lan la? Kalaam Allah. Wala fekkee ñun réglé guñ loolu, kon est-ce que amuñu problème? Alquran waxu Yàlla la, boo waxee waxu Yàlla mooy Yàlla ko wax, noonu la nekkee ci lawxul mahfuz, quran majid fii lawxil mahfuz, noonu la ko borom bi jëlee jox ko Jibril, ba bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal, dara raxu ci. Ba mu jógee ci kaw ba muy ñëw ci dënnu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tari rek la ci am, tari kese. Wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik, yonent bi tilaawa dong la ci am, iqra, jàngal, mais kenn newu ko nekk est-ce que adjectif bi fu mu placé baax na, est-ce que mot bi amoo mot bu ko gën a jekk, amul abadan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi alquran di wàcc ci moom daf doon ragal di ko fàtte, ba doon ko doon sonal ba presque day def ay crise. Alquran doo ko ñëw defal ko ne ko defal ndànk rek, borom bi dina la dimbali, doo fàtte dara loo war ta fàtte. Ci la commencé dal, ndax dafa bañoon fàtte benn mot boo xam ne moo Yàlla la wala mu changé ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran ne ko law taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin wala qata'na minhu al watin. Xoolal wax bu tàng boobu, su fekkoon moom mii Muhammad moo sos dara ci daal ne alquran la, kon ñu téye ko ci càmmoñam, téye ko ba pare xotti buumam bi, sidit bi. Xoolal wax bu tàng boobu pour wane ne alquran noonu la bàyyee ko ci borom bi, noonu la bàyyee ko ci Jibril, noonu la ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon boo ko xasee ba def leneen, wax ko ci beneen làkk, nekkatul waxu Yàlla, mënutoo ci jaamu Yàlla, mënutoo ci julli. Léegi alif lam mim noo koy waxee ci wolof wala ci français? Da nga naan ALM, après nga kàbbar ne allahu akbar ALM zalikal kitab. Loolu wax la, wax la, ah sood, ah saari kuma sood qaaf nuun, noo koy firi?
Ak yeneen ak yeneen ayat yoo xam ni ci arab sax mënoo koo delloo ci beneen kàddu arab. Boo demee ci tafsir dañ koy bàyyi noonu, dañ koy bàyyi noonu. Ñi naan mën na am lii la, ñi naan mën na am nii la, parce que kenn du sañu wax ne kàddu bi am na beneen kàddu nit bu ko mën a remplacer. Même man mii sax sama genre yi xam tuuti ci tafsir sax xam nañ loolu, waxuma la ñuy xóotal. Kon nag fooyee alquran bi wax dëgg Yàlla kenn xamul lan la. Kaaba gi benn kaaba la borom bi subhanahu wa taala yoonal ñu war faa jublu di fa julli, muy baytullahi alxaram. Wa iz yarfau ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail wa xaytu xarajta fa walli wajhaka shatra almasjidi alxaram wa xaytu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Ak yeneen ayat. Fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi wërngal këpp, na ngeen jublu ci kaaba googu muy baytullahi alxaram bi Ibrahima sanc ak Ismail. Boobu la noonu la ngeen defee, saxaaba yi def ko, ñëpp def ko muy ijma. Benn waaye ñëw toog fële ci ruqam ci village am, tabax fa dara lu muy tuddee kaaba, ndax ay nit, ay góor ak ay jigéen, ay xale ñuy wër foofu. Nit jox boppam sañ-sañu ay mukallaf, nga ne kii man maay décider kañ lay takk soxna ak ban soxna lay takk, ñii maay décider buñ takkagum soxna. Loolu foo am ci sharia? Loolu fan la am ci sharia? Képp kuy mukallaf, l'islam li mu bëgg mooy nga teel a wut soxna, waxtaan ceeg say kilifa, jaar fi nga war a jaar, seet soxna su la doy, fankihu maa taaba lakum mina nisa ba mu jeex. Kii ñëw indi charte boppam daal ne man maay décider kuy takk soxna ci village bi ak kan lay takk. Nga xam ni kon li baatil la, c'est du faux. Sacrifice humain. Nit ku sañ a taxaw ne tabaski damay faat bakkanu nit, faat doomam, bëgg a faat keneen, kooku wut fetal faat ko moom. Mbokk yi, lii bu dul mbiru seytaane lan la? Lii jar na débat. Xoolal loolu, mbiru seytaane amul fu mu yem. Après nga ne man maay Isa ruuxullah, nga ne man maay Isa ba dellu si. Isa mësta am baay, du ko mës a am. Isa bi ñu xam ci alquran, ku wax ne Isa nga, da nga naan leneen nga. Nga ne Alxasan mbàkkeeru Isa ruuxullah. Alxasan boobu nag lu ko fa indi, mbàkkeeru boobu lu ko fa indi? Ñun benn Isa lañ xam, Isa banu Maryam. Isa boobu musul am baay, te kii moom am na baay. Isa boobu benn yaay lañ ko xamal, muy Maryam, sunu yaay Maryam. Benn nit mënul ñëw, amul woon baay, bëgg am beneen yaay, nga ne kooku mooy Isa. Benn Isa dafa am yu muy àndal, ay ashraat, ay yeneen signes yu muy àndal. Mënoo nangu xadiisu ne Isa day dellu si ba pare gëmm sa bët ci xadiis yu wax ni muy dellu see ak li muy àndal. Wala bu ñu nax nit ñi. Koo coowal fii tey mu ne la waa loolu am na ci xadiis yi, mais day reconnaître loolu ci xadis bi, bañ ko reconnaître feneen, nga xam ne dafa tànn. Kon loolu déjà problème am na. Isa bu dellu see dafa am nu muy dellu see, dafa am yu muy àndal. Ku la ne maay Isa, ne ko kuy sa baay, bu la ne diw mooy sa baay rek dawal dem. Ne ko kuy sa yaay, bu la ne soxna see rek dawal dem. Wala parce que en tout cas du Isa bi ñu xam ci alquran wala ami ngoog. Laaj ko ana masiixu dajjal, parce que kooku bokk na ci mission yi gën a am doole. Bu Isa dellu see dafay faat masiixu dajjal. Laaj ko kan mooy le faux messie, laaj ko ko buy nakk nakal dawal dem. Laaj ko Yajuuj ak Majuuj, Gog et Magog, ci jamono Isa la ñuy nekk, dañuy fekkante. Laaj ko ñan la ak lu ci xadis yi wax. Kon nag leer na ko defee devoir de clarification boobu la ulema yi am, nañ ko wax mu leer, benn bennal ko de façon très pédagogique, julli di xam ko, surtout ndaw yi. Ko defee ñu won gannaaw waa ji, su ko defee du ñàkk bu yàggul rek ay mbiram daal di fay, ñu doxal leneen. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii ñun ñëpp ndeysaan, borom bi baaxee ñu ñu daje fii ci benn ci néegam yi, wa anal masajida lillah. Borom bi bu doon wàcc tey ci kaw suuf, mu ne damay wàcc tey ci gox bi ñu tuddee Point E, ci néegu Yàlla yi lay wàcc. Même bu doon craintin la bu ñu wàqi ne jàkka la, foofu lay wàcc. Ndax li Yàlla bëgg mooy nit jógu wàqi benn bërëb ne fii dama fii jaamu Yàlla. Xoola kaaba gi, kaaba gi Yàlla mënoon na jox Jibril malaaka yi ñu indi ay jamaa ay lu nekk ñu tabax kaaba gi. Mais xoola kaaba gi ñu mel, xoola li ko wër, ay R plus ñaata moo ko wër, ay fibre de diamant, ay nangam nangam, lu kenn xamul. Mais xoola kaaba gi, c'est-à-dire que c'est l'effort humain et le matériau à disposition. Ibrahima lan la ko defalee? Ndox ak lan matière bi mu jekk woon mooy lan? Suuf ak ndox la ko defaree. Borom bi neew ko demal, mënoon na ko wax demal nga wuti ji ay marbre feneen ak feneen et cetera. Sama néeg na simple te na sell te xol yi ñëw fi ngir jaamu Yàlla. Kon moo la maison mère mooy baytullahil haram, masjidul haram ndeysaan. Léegi nag jekk-jekkal ko ba mu rafet baax na. Su ko defee kon moo tax saa su ne war nañ di ñaanal bu baax a baax borom bi nangul képp koo xam ni mag ak ndaw, góor ak jigéen, def na dara mu bari mu tuuti ci néegu Yàlla bi ñu nekk, muy juma Point E bi ñu nekk. Yal na leen ko Yàlla nangul. Ña ca defoon, ñi nekk di ci def ak sax ñi ca defagul te nar cee def sax, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nangul leen. Kon nag dañu war a xam ñu responsabilité boobu benn nen la buñ ñu jox, bu nen bi toj suñu loxo nañ ko defar gën ko baaxal sax. Kon ci mission boobu la bureau bu bees bi nekk, muy association solidarité musulmane bu Point E. Liggéey bu nekk dañ koy nose ci l'islam, am ñu ko jiite, am ay commission, am nangam ak nangam. Noonu la l'islam mës a nose liggéeyam. Kon nag bureau bu bees bi nga xam ne ñu ngi fi, te ñoom xam nañ ne amaana kóllëre la buñ séqanteeg jullit yi, rawatina jullit yi fréquenté mosquée bi, moo xam ñi nekk ci quartier yi, moo xam ñuy jóge feneen. Boo taxawee fii léegi am na benn waay boo xam ne mi ngi fii di julli wala ci biti fii, te mën naa am daf doon romb rek julli jumaa jot mu ne ah fii de bërëbu néegu Yàlla la, xaaral ma wàcc julli. Kon c'est important bu ñu xeeb dara ci néegu Yàlla, ci defar ko ba mu jekk ba mu baax, nit ñi mën cee jaamu Yàlla ak dal. Moo tax kon léegi bureau bu bees bi nga xam ne El Hadj Malick Fall, président El Hadj Malick Fall moo ko jiite, lu nekk day am ko ko jiite, am amir, islam noonu lay tëralee. Mais suñu nee El Hadj Malick Fall rek wax nañ bureau bi ak commission yi ak képp koo xam ne yaa ngi indi xalaat bu rafet, wala yaa ngi indi sa ñaq, wala yaa ngi indi sa doole ci liggéeyu jàkk ji. Moo tax nag léegi ñu nekk ci benn projet de rénovation et d'extension boo xam ne dañ koy tàmbali. Maanaam bu ñu waxee tàmbali sax mooy def annonce publique bi, def communication bi, mais liggéey bi tàmbali na lu yàgg, parce que jàkka ji ñi ko yor depuis ca tàmbaleem ba léegi mosuñu dañ di jekk-jekkal, mosuñu dañ di jekk-jekkal. Situation bu nekk nag ak lañ ca mën ak la mu tollool ak lañ ca def. Moo tax ma ne ku ci nekk lam ca def Yàlla na ko Yàlla nangul. Moo xam xalaat bu rafet bu mu joxee la, moo xam dafa ñëw sax fekke benn réunion dong daal ne yaakaar naa suñu defoon lii mu baax, wala mu làmb poosam jénnee benn 100 francs sax ne maa ko def ci jàkk ji, Yàlla na ko Yàlla nangul, fulandi ko. Te borom bi da koy fulandi, borom moom xeebul dara, du xeeb dara. Wa man yuqridillaha qardan xasana fa yudaa'ifahu la adaafan kathira. Feneen mu ne walahu ajrun karim. Te kan mooy lebal Yàlla, Yàlla fay ko fulandi ko, daf ko nakira adaafan kathira, da koy démultiplier. Kon nag def ci yoonu Yàlla, infaq fi sabilillah, ñëpp xam nañ ne buntu la bu yéeme ci l'islam, buntu la bu yéeme ci l'islam, def ci yoonu Yàlla. Mais bu nee ci yoonu Yàlla nag du fu la neex rek nga dem def alal ne def naa ci yoonu Yàlla. Yàlla ci boppam moo naan lii mooy samay yoon, fii mooy samay poste de dépense, fii laa bëgg nga defal ma, bokk na ci néegu Yàlla yi. Kon nag lu ci waay def am na solo, waaye ku nekk ci ñun tam na gën a waajal boppam ci li mu war a def ci projet boobu, ci rénovation boobu, ci extension boobu. Nga xam ni ci ñetti keno yi lay tegu, ci ñetti keno yi lay tegu. Benn bi mooy ñu fexe ba jàkk ji ñu gën ko yaatal, lañ ca war a yaatal ñu yaatal ko, lañ ca war a yokk mu jëm kaw ñu def ko, ak ya ca aju yëpp, plan yëpp pare na. Moo tax ma ne kon liggéey bi fu sori la jóge, nit ñaa ngi ci seconde bu nekk, jour bu nekk ñu ngi ci, yooyu yëpp ñu ngi ci. Kon yaatal ko bu baax a baax. Beneen keno bi mooy ñu fexe ba bu ñu nee jàkka ji, loolu mooy espace culturel bi, waaye tamit école bi nga xam ni dañ fay war a jàngale xam-xam, di fa jàngal suñuy njaboot, suñuy doom, suñuy sët ak suñuy sëtaati sët, ñëw fekk ko mu rafet, baax, jekk, ñu ñaanal seeni maam, seeni waajur yi fi def loolu. Loolu jarta xeeb de, jarta xeeb. Day dugg sax ci sadaqa jaariya, une aumône courante, am loo xam ni da nga ko def fi sabilillah, muy continuer di jëriñ ay nit pendant des années et des années. Génération bu nekk rek, loo fekk mu nar a yàqu rek nga jekkalaat ko, defaraat ko. Loolu la islam bëgg, état d'esprit boobu la islam di jàngale. Li ci des yépp suñu càggante la rek. Defar ko, ñu di jàngal suñu njaboot yi, di ci jàngal tamit ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Ñu mën a ñëw di fi def ay conférence, ay séminaire, di exploiter les heures, ku ci nekk heure yoo jekku ñu ñëw jàngale, et cetera. Loolu tam lu ñu soxla la. Ak tous les moyens technologiques modernes ñu def ko ci suñu kéem kartan, ñu jëriñoo ko. Beneen tomb bi tamit mooy ñu fexe ba mosquée bi, li ñuy wax concept mosquée verte ci waxit, fexe ba environnement mosquée bi nekk lu baax, ñoom aération bu baax. Man am na benn gox boo xam ni amoon naa fa mission, daanaka def naa fa at ak lu topp, mais jàkka ja nekk foofu la ma fa julli bariwul, ndax wax dëgg Yàlla jàkka ji xat na xat ak tàng-tàng boo xam ni daanaka bu ilmaan sëlmale nit ñi dañuy daw génn. Ilmaan bu sëlmale nit ñi daw génn. Mais nag jàkka jooju mënoon julli, imaam bi moom dafa am ñu koy ëpp. Ma ne bon, comme nag man kenn du ma ëpp nag, charia du ma daan, am naa droit bu ma sëlmale rek génn. Moo tax dama doon sëlmale rek génn. Imaam bi moom kilifa loon bu mag, dafa am ñu toog di ko ëpp. Ma ne moom mun na fi defaat 15 20 minutes, man na kenn ëpp ma, wax dëgg Yàlla, su ma sëlmalee rek daw génn. Samay bàqeer salihaat sax su may dem kër ga laa koy defaale ci yoon bi. Ma ne xam naa tuuti ci fiq nag lu ma may ma def loolu. Kon jàkka dafa war nekk espace de recueillement, mu am aération, dégg nga, liñ ci soxla yépp, dégg nga, ñu mën ko am. Lépp loo xam ne économie d'énergie, islam day ànd ak jamono, loolu dañ koy jëfe. Du rek woy woy l'islam jamono du ko raw, mais il faut que mu am xam-xam buy wane loolu ak jëf yu koy wane. Bëri na tey ji loo xam ne tubaab yi ñu ngi koy def ci wàllu économie d'énergie, ci wàllu nangam ak nangam, loo xam ni islam loolu la jàngale, mais ñoom ñu ngi koy jëfe, ñun ñu koy wax bañ koo def, wala sax léeg-léeg duñ sax xam ni islam jàngale na ko. Kon nag mbokk yi, kon nag mi ngi noonu, liggéey baa ngi noonu. Kon wax dëgg Yàlla nag, ñoom bureau bi ak commission yeeg ñi ci nekk ñëpp fi nekk nii ñu ngi def seen warugar, def seen réunion, def seen plan. Ku nekk nag kon préparer, waajal sa bopp fi nekk nii daal ne projet de rénovation bi, d'extension bi, kenn du ma ci ëppale contribution ci noo ko mënee. Actuellement loolu mooy wax bi, ci noo ko mënee. Nekk ni dootul discours, nekk ni jëf rek la ñuy xaar. Kon venez vous renseigner à la mosquée. C'est un projet de rénovation, d'extension de la mosquée du Point E. Ça concerne tous les membres yi nekk ci association bi ak sympathisants yi, parce que association bi du question rek membre, ku nekk mën na ci adhérer. Même boo nekkul ci quartier Point E, foo mën a nekk mën nga wax ne damay dem adhérer ci association bi comme sympathisant. Bu fekkee da ngaa nekk ci gox bi nag ak quartier environnant, nga ne bon, dama fay jege, xaaral ma nekk membre carrément, wut sa carte di cotiser te Yàlla tax, sa bopp nga koy defal. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa a'zama ajra. Masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba yudaa'ifu man yasha wallahu wasi'un alim. Xoola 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 parabole boobu, xoola parabole bu rafet boobu, parabole épi yooyu. Demaatal ci Baqara nga xool aaya bi, boo ko xoolee rek war nga mën a sawar jël li nga yore kër gi yëpp sax indil mosquée bi. Kon léegi li fi des mooy ñaata laay contribuer ak naka laay contribuer. Mais Amatul place à la philosophie et à la spéculation. Non, non, non. Venez adhérer à l'association comme membre ou sympathisant et préparez votre contribution. Venez vous renseigner à la mosquée. Mais ñëw leen wut information ci mosquée, dinañ ko afficher lépp fii. Bàyyi leen di dajeeg benn nit rek mu naan leen man maay nangam ci mosquée ba, maay nangam, boo ñëwee kër ga naa la expliquer. Bon, li nga bëgg a contribuer amul problème, jox ma ko, naa ko jox imam Kanté, dina ko jox bureau bi. Bul dugg ci yooyu yëpp. Ñëwal ba ci mosquée bi fii nga laaj ci information, dinañ la wax bu dee quitus la ñu ne la nangam, boo bëggee joxe chèque ñu ne la nii nga koy defee, et cetera, et cetera, et cetera. Même ay xalaat yu rafet bindal daal ne je crois que pour ce projet là nangam ak nangam, j'ai observé la mosquée nangam nangam, déposé ko fii, danañ ko traité, exploité ko. Nga bàyyi sa contact, fekkee yow da nga nekk ingénieur wala dara extra, mën nañ la contact ne la kaay ñu gën a waxtaan li nga wax, et cetera. Def lu baax ak a bëri ay yoon. Kon mbokk mi noonu, kon nii c'est le lancement ci fan yi di ñëw rek, ça va être vraiment le lancement officiel. Danañ organiser dara loo xam ni adduna bi yëpp danañ xam ne waa mosquée point e association bi bëgg nañu defaraat néegu Yàlla bi ba mu gën a jekk, ba mu gën a baax, ba li nga xam ne yëpp ay mission wu jàkka la, vocation wu jàkka la, dégg nga, éducation sociale ak lépp lu mu àndal, dégg nga, ñu mun cee contribuer na mu gën a rafetee, te Yàlla rek tax, te wut ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala rek tax. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon na ku nekk si ñun préparé, na ku nekk si ñun ñëw wut si information, na ku nekk si ñun daal ne lu mu néew néew dinaa def nangam ci jàkka ji, wala dinaa ci indi xalaat bi, wala dinaa ci sama ñaq, et cetera, et cetera. Yàlla nañu borom bi defal tawfiq. Allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma rudd al islam raddan jamila. Allahumma ihdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika.